Aywa, rendez-vous demain incha Allah. Jërëjëf. Père Bala, Père Bala, xanaa dañ laa taf. Non, xaaral, xaaral. Père Bala, Père Bala, booy jox ma sama téléphone boobu. Père Bala, Père Bala, lu xew?
Waaw, gars yi ñoo ma fel sama portable wadd ak xaalis bi ma yore woon. Mais jël naa portable bi, xaalis bi kay moo dem. Waaw.
Ay pexe la nekk.
Wallaay noonu la demee.
Ñaata la? 250?
Non, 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 bariwul, 25 000 rek la woon, moom laa téye woon.
Waaye 25 000 daa bari.
Ah, waaye nag sama gasoil la woon ah.
Ay waay, lii mbaa jàmm la.
Ñaaw na trop.
Mag du jël xaalis, xale du jël xaalis mag.
Jaar rafetul de. Rafetul. Li ko indi nag, communicateurs yi ci lañ bokk, parce que tooguñu fi ba pare bëgg a ñëw ci suñu plateau envahir ko, dal ci suñu kaw, loolu aussi rafetul. Ñaawlu naa ko trop.
Vraiment.
Waaw, ñaawlu Waaw.
5000. Te yow mën nga cee dem Touba ñëwaat loolu.
Waaw. Mais ñu ngi ziar bu baax.
Père Pala neen dañ koo tafu.
Fii xaalis bi ma yore woon. Ah non, dañ ñu envahir. Amuñu barrière. Amuñu barrière. Ah, bàyyi ko bi dama.
Maa bariwul.
Bari na, bariwul.
Bariwul kat.
5000 la rek.
5000 ma ngay bariwul.
Ah, mais sama gasoil la.
Neen bar Père da ko bëgg encaissé léegi, nee na kii foog mu compter xaalisam ba pare soog lay jox 25 000 yi. Suba wala ginnaaw suba dina la ko envoyé.
Waaw Ba yow da nga ma war a bàyyi. Yow du yow yaa may jox dara, bàyyi ma waay.
Kii kan la?
Ah, ñu ngi leen di ziar.